Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen nuyuwaatee, amaan mbégte, contentement saa su ne ni ñu koy faral di defee, di jàkkaarloog yéen ci li nga xam ne moo di actualité, ñu leen koy indil à chaque fois, di leen toppal li nga xam ne moom ngeen di bëgg yéen askan wi, di leen ñaanal jàmm, mais aussi di ko sàkku ci yéen comme ni ñu koy faral di defee fan yi yëpp. Nee naa dañoo jublu ci li nga xam ne moo di événement Tabaski, di ñaanal Yàlla borom kër yeeg ñi nga xam ne tey dañuy uti li nga xam ne moo di xaram Tabaski, Yàlla na yomb ci ñoom. Yàlla na képp koo xam ne boo lambee rek di nga am loo Tabaski ba am loo xam ne nii di nga ko desal. Suñu borom mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñi ëpp doole, Yàlla nañ dimbale ñi nga xam ne ay néew di doole lañ, ndax nag dafa toll réew mi foo xam ne nii fokk ñu jàppalante, dimbalante te Yàlla rek a tax. Mbokk xarit yi, ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax ci wéy gi nga xam ne yéen ñu koy wéy di topp. Looloo tax tamit ñu doxantuwaale seet si ki nga xam ne nee naa la mooy le mara du peuple, sëñ Bada. Kenn dootu ko présenté ci showbiz, mu nekk suñu xarit, nekk suñu waay. Fan yii nag ñu gis benn sortie bu mu amal moom ak ki nga xam ne moo di Nogoy Kara. Coow bëri woon, sénégalais yi di wax naan sëñ Bada moom moo tooñ, ñii naan tooñu. Waaye looloo tax nag ñu seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom, mu gën ñoo leeral problème bi naka la, ndax nag moom doo xantut na leen lépp lu mu wax lu ne rek lu dëgg la. Sëñ Bada, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay Vito waay. Naka yi tey?
Ñu sant bu baax.
Maa leen bëgg di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, di leen nuyu bu baax yéen sama gars yi, sama mbokk yi. Gis naa li ngeen teg seen coono yëpp, mais maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Di nuyu sénégalais yi diaspora bi, di nuyu tamit ñiy siiw di ñu topp bu baax a baax, maa ngi leen di bëggee. Jërëjëf, ahlan wa sahlan.
Jërëjëf, merci beaucoup. Ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax ci dalal gi nga xam ne dalal nga ñu ko, mais aussi ci différentes plateformes yi nga xam ne seq nañ ko waxtaan wi. Fi ñuy njëkkee rek mooy sénégalais yi ñu ci bëri dañoo jël tuuma ji ne sëñ Bada yaa tooñ kii di Nogoy Kara. Loolu boo ma ciy ñëwal, lan nga ma ciy wax? Parce que problème bi bëgg nañoo xam fi mu démarré ak tey ji fi tax sénégalais yi bëgg a jël tuuma ji ne yow yaa tooñ, te yow nee nga dañ laa fekk.
Non, man ku ma xam-xam ne man du ma tooñ te du ma weer jigéen. Wala boog su ma tooñee damay tooñ sax, dëgg la, mais damay taxaw jégalu quoi.
Waaye boo tooñee da ngay nangu.
Damay nangu quoi, waaw, taxaw jégalu. Mais nag ay fan mi ngi toog takk pôle yi di wax ci média bi. Te boo xoolee affaire boobu bi muy am, def na presque 8 mois xaw ma, yàgg na lool. Waaw, yàgg na de, du tey de. Boobu bi muy nekk ci Mame Ndiaye Savon, bi muy xuloog Mame Ndiaye Savon la Mame Ndiaye Savon dàq ko. Waaw, boobu la woon ba léegi nii. Donc mu toog ba tey am lu ko metti nag. Bon, au lieu mu wax ceeg man, mu toll ci woo presse bi di wax ak ñoom ci kaw, moom moo wax nag, moo tax ma tontu ko nag. Waaw.
Mais coow li dafa ëpp loxo, maanaam tey comme ci tontu doon nga ko bëggee, waaye coow li dem na ba benn sax daanaka àdduna sax laay wax, ñëpp jot nañ ci. Naka nga dundee loolu ba dañ demee ba ñëpp jot ci li nga xam ne moo di coow li?
Waaw, non, bon, parce que àdduna moom boo fi nekkee boo ragalee doo dem, loolu la arab yi wax, ku ragal da ngay sooy. Àdduna waroo ragal, donc ñun rawatina li ñuy def. Léeg-léeg nu affaire yi ñëwee nga àngoo ko noonu, parce que ñun tamit ñu aussi ñoo jël vie boobu def ko mu doon suñu vie. Donc man awma lu ma ciy ragal wala lu ma ciy regretter. Parce que moom mi ko def xam na li tax mu def ko, soit dafa bëggoon na gée, bëggoon buzz, wa ilaa dafa am ñu nekk ci ginnaawam di ko fay. Te loolu jigul jigéen. Loolu xëy na bu dee ñun góor ñi, d'accord. Waaw, mën nañ di nekk parce que risques yi bu ñëwee mën nañ ko attan. Mais tey jii moom jigéen la, conseil wu ma ko loolu. Lu mën a xew tey jii warul nangu ñu koy fay muy laayifal ay nit. Man li naan lambi lambi dóor fayoo ko tas. Waaw, noonu la demee.
Mais sëñ Bada, yow bu ñu xaymaa dafa mel ni li oustaz Modou Fall wax moom nga fa nekk, yow ku la wokk nga xuri ko ne toll nga foo xam ne ni kenn du la jam naa ni nga koy seetaan.
Non, bien sûr, man amul jigéen amul góor. Non, déedéet, amul sama jabar, amul sama doom, ñëpp a ci yem. Boo tooñee da ngay taxaw jégalu, boo jégalu tamit ma ñu def gat sa gat sa fu mu yem neex.
Mais sëñ Bada, wax ji ëpp na de, dafa mel ni am nga loo bëri sénégalais yi nee nañ tey da nga ko wax, nga ko wax joo xam ne nii tey, maanaam tey est-ce que nekkul ne da nga koo sosol, maanaam tey wax ji dem na ba wax ji day woo jaaraat ci sax day xaw a métti.
Non, xam nga man dëgg rek laa ko wax, te it dama lay wax benn affaire.
Waaw, loo may wax?
Ku la fen nga sosol ko.
Dëgg la.
Ku la fenal nga sosol ko. Mais man dëgg rek laa ko wax, li ma am noonu rek, noonu rek la demee.
Fan ngeen njëkk a xamante yéen ñaar?
Man mosuma ko xam, moom moo lijjanti sama numéro, am sama contact, woo ma téléphone. Waaw, bon, xemme ma, bëgg ma, di jël alalam di ma ko jox. Comme ni ma ko waxee. Donc woo ma benn jour na ma foo nekk, ma ne ko maa ngi sama kër mais damay génn. Maa ngi nii dem appartement ba. Donc mu ne ma maa ngi ñëw. Ma ne ko d'accord, su ma eggee naa la woo. Man dama egg sax mu woo ma téléphone ne ma maa ngi cité, dama ne ko ah bon, ok, ma tegtal ko fi ma nekk. Bi mu ñëwee, comme ni ma ko waxee à chaque fois rek, mu wàcc jënd ndox, jënd jus, jënd ay affaire, mu yëg ci kaw. Donc quatrième laa ko yóbbu.
Bi ñu demee quatrième, maak moom toog, ñu teg volet yeeg suus yi, def lu ñu saf. Comprendre nga, bi ñu paree fekk boobu zipp sax la sol. Waaw, donc mu paree commencé ràcc saa ji def affaire caga si meegu. Donc man tamit ma fekk ko fa, xam nga, mu ne ma maccal ma sama lëf li, parce que moom loolu du ko bëgg. Tu vois, donc ñu nekk ci ba ma daanu benn yoon, parce que boo xoolee piic naa ko ñetti yoon. Waaw, ci jour bi, tu vois.
Benn jour bi.
Waaw, piic naa ko ñetti yoon. Donc moom it mu jàpp ma jour boobu dafa macc sama koy ba sama koy bi xooleeku. Parce que lëf li mu yor dafa xat. Duuf na mais dafa xat. Waaw.
Mais sëñ Bada.
Xam nga genre dof yooyu foo leen fekk seen dañuy yor lëf lu neex.
Waaw, mais yow des fois ni ngay waxee dafa mel ni moom li mu yor neexul nga wax de.
Non, taxu ko naqari. Genre dof yooyu foo leen fekk seen lëf yi day neex, parce que ñaari li ñuy sëy du bëri. Ndax moom ñaari bu bëggee sëy faaw mu financé, ndax xam nga dafa ñaaw nga pour gis ko ko doxaan normal, loolu day xaw a am problème, jafe-jafe ci moom. Donc tu vois. Léegi nag bi loolu amee, jëndal na ma yàpp dibi ma lekk, mu fay appartement bi, laaj ma ñaata la, ma ne ko 40 000. Non, 20 000 francs. Mu fayal ma 2 jours, jox ma 40, parce que boobu yor na xaalis. Mame Ndiaye sama dàq na ko, dajale ko xaalis bi mu ko kettaloon ak lépp, jël jox ko. Man tamit bi ma laay fee aussi, nit ñi yërëm ko, yëkkati xaalis jox ko. Waaw, ñu yëkkati xaalis bu takk jox ko, comprendre nga. Mu yëkkati xaalis boobu jour boobu bi muy wàcc dem ñi bi fay appartement bi, jëndal ma dibi, yëkkati 20 000 francs jox ma. Donc une semaine mu tegle ko di ñëw, mais li ma la wax rek, man li tax ma daw génn, parce que dafa xeeñ, dafa xasaw, jigéen la boo xam ne dafa salti, du sangu.
Mais loolu tey nga ko gis.
Da ngay waaru.
Nga gis loolu.
Waaw, non, bon, man arrêté naa ko depuis def na 8 mois. Seexuma am dara. Xam nga jigéen au minimum da nga war a set, civilisé. Loolu dafa am solo. Tey jii jigéen, c'est pas normal ngay bàyyi say coq muy dem bay béjaaw di sonn. Xam nga jigéen normalement da nga war a wat say, da nga war a wat say yooyu.
Dëgg la.
Loolu mooy dëgg. Donc tu vois, léegi nag après ci la ma présenté benn xaritam bu ñuy wax May. Donc comprendre nga, xaritam boobu nga nekk sama waay ba jamono ji may wax ak yow. Léegi nag dem na ba ci biir mu zalu nag di woo xarit bi, di ma woo, du ma ko jël, comprendre nga, mu jàpp ne maa xarit bi dañuy génn wala dañuy def naka su dul noonu, mais loolu du ci xam dara, parce que man fekk xarit bi génnul taxaw wax du ma wax. Waaw, parce que loolu sama diggante.
Est-ce que tey sëñ Bada nekkul ne xarit boobu mooy indi coow li? Parce que yow seen histoire yaa ak Nogaye Kara da ngeen a nekkoon doon ko jàppale, surtout bi ko maam dàqee, te bëri na Sénégalais yi du ko jox xaalis, c'est à cause de toi. Tey bu demee ba coow am seen diggante, kon am na ko fa jaar, nga jàpp ne xarit boobu mu la présenté tey duxul ne moo indi coow li.
Waaw, mën na am, mën na nekk ah mu zalu, mais loolu bu zaloo tamit dina dee, parce que man moom ma takkuma ko. Xëy na nag newoon naa ko dinaa la takk ba mu jox ma papa ma waxtaan ak moom, mais loolu boobu dama doon duul rek, parce que xaalis bi laa bëggoon.
Waxoon nga ko loolu.
Waaw, non, boobu parce que boobu xaalis bi laa bëggoon. Xam man dama bëgg xaalis, man ba mu dee doo di ma jox xaalis sax bëgg naa. Waaw, noonu la kaa bi demee, amoo problème boobu quoi.
Sama xarit nga ne loo ko wax ba bi nga koy doxaan boobu, yéen a ngi doxaan te nga ne da nga koy takk.
Waaw, non, boobu mi ngi ñëw di ma seet si, di ma jox xaalis, di ma financé rek. Waaw, te xam nga dama koy soxla, xaalis boo liggéey dafa neex.
Nga wax ak papa ji.
Ndego ñu ne lekk ginaar neex na lool, mais lekk ginaaru jàmbur a dàq. Lekk ginaar yoo moomut moo gën a neex.
Sëñ Bada daal chaque tour day confirmer ne moom ku ñëw wan ko kanamu dóor kat moom mu dóor la.
Non, bien sûr, parce que man dóor kat laa, loolu ñëpp xam nañ ma ci. Dóor moo tax ma bàyyi métier mi. Trian moo tax, parce que man noonu laa mel, naturel ma trian.
Mais ñu naan da ngaa xeddi sutura jigéen, ñu ci bëri naan sëñ Bada da nga ko waroon a yërëm, bañ koo weer, ndax ne nit ki mën nga koo xamal lu gën a rëy loolu te doo ko wax, te yow nag da nga koy wax aisément, boo koy wax doo am benn pression quoi.
Waaw, parce que moom moo wax, moom moo taxaw wax ma wax. Loolu rek la.
Loolu mu la waxal li nga ko wax.
Affaire yi moom xeex xeex la rek, xeex moom amul jigéen amul góor.
Li nga ko wax dafa ëpp nag.
Waaw, moom man li am ni mu amee laa wax rek. Donc tu vois, donc moom bu taxawee ci internet bi naan sama koy dafa tuuteeg yooyu, c'est vrai, dëgg la, sama koy mënul rëy ci moom. Donc foofu mën na rafetal wax ji. Parce que tey ji dëgg la, man mënuma fees ba tëb, ndax koo xamante ne nii da ngay tëdd ak Samba, tëdd ak Mbaye Diop, tëdd ak Demba. Ku ne nga tëdd ak koy bu ne day dugg. Ah, BRT bi dugg, TER bi dugg, avion yi dugg.
Yooyu yëpp bëri na la sëñ Bada.
Bis yi dugg, car rapide dugg, clando yi dugg, maladie boobu bu duggee faaw mu yëm mënta fat trou bi. Noonu la demee, loolu rek la, mënu ko sentir, mais nag koy bu ndaw bi moo ko def déplacement, mu ñëw di ma seet si une semaine. Di ma woo, mënu ma jot, message yaa ngi fi, appel yaa ngi fi, lépp mën naa leen ko tegal après ngeen seet ngeen déglu.
Mais est-ce que tamit jotul nag ñu jeexal coow li? Ndax nag sëñ Bada, bu dul dara sa jigéen la, te jàppale woon nga ko ay jamono comme ni ma la ko waxee, te xam naa ne wax na la nga delloo ko wax ji nag tamit war naa mën a gën a kii, parce que gis naa moom it mu defaat sortie, am neneen nu mu waxee, dafa mel ni wax ji nga ko wax da koo gën a métti.
Non, man pare naa ci wax ji bu yàgg. Gars yi ñoo may laaj, may leeral nii rek, li mu wax laay génn di leeral rek, loolu la. Mais man waxuma attaqué ma, def ma dara. Mais je me défends. Ah oui, je me défends en tant que un homme, je me défends.
Mais ni ngay défendre baaxul de, parce que yow da nga booy wax doo bàyyi lépp ngay wax.
Waaw, man dëgg rek laay wax, ni mu amee rek laay waxee. Ah, Parce que moom moo ma seet si, moom hôtel la ma fekk, fekkuma sama kër. Man fii mooy sama kër, fii ngeen ma fekk yéen.
Waaw, fii sa kër.
Waaw, fii mooy sama kër, Parcelle laa dëkk. Donc fekkuma foofu, hôtel la ma fekk, appartement meublé quoi. Moom moo jël taxi, moo ko fay, moo fay aller retour, jëndal ma lépp, ma lekk ak naan ak jox ma xaalis, lépp moom moo ko def. Donc man forcé wu ma ko, néew ma ko ñëwal. Waaw, tey nag dinaa la wax benn affaire, góor laa nga beneen xale bu jigéen bu ko defoon, boo ñëwee tey ma tëddee la. Ah oui, mais woy ba ma fekkee ci appartement. Non, dama lay tëddee.
Mais sëñ Bada, ça te gêne pas yow ngay wax ni comme ni la neexee ni noo ko sentir nga koy waxee, te yow tey am na ñoo xam ne nii say famille lañ, ñii say mbokk lañ, ñu lay déglu, te amoo ci benn problème li ngay communiquer ak ni nga koy waxee.
Mais parce que loolu moo am, loolu la Yàlla def, loolu laay dund. Waaw, du ma nekk ba yomal xiyam, ëllëg yomal xiyam, Yàlla di la yëkkati ci kaw naan kii lii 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 la def, gars yi di am betteel loxo di dar gémmiñ.
Dëgg la.
Donc li ma dund noonu laa koy waxee rek. Su ma waree tuub génn ci, daal di tuub génn ci nag, loolu la.
Loolu rek. Mais yan critiques yi ngay dégg fan yi, gars yi sonal nañ la de, parce que nee nañ sëñ Bada coowal jàmbur lay bañ a gis, wala sëñ Bada yàkkamti na coow ba mu jël coow lu yenn ko. Yow bu coowal jàmbur amee, sëñ Bada ci gën a fés. Boo amee coow nag moom, jàppal ne moom bu dee wax la rek ñu wax la ko jëmale ko ci yow, kooku moom am na problème, ndax da nga ko siirlil ay maam yi dégg. Sëñ Bada, ñu ne nga bàyyi coowu jàmbur yi ngay nangu.
Waaw, non, xam nga kon critique baaxut, critique moom moo àdduna bi ñoo yem. Donc critique dafa am solo. Waaw, ñëpp nañuy critique, loolu dafa am solo. L'essentiel, comme ni ma koy waxee rek, tooñ daal moo baaxul. Te man dama dinaa tooñ, mais su ma tooñee damay taxaw jégalu, nangu aussi, damay nangu sama tooñ, xam ne man maa toor. Loolu kese la.
Mais na koy bu ñëwee jégalu la, di nga ko baal?
Bien, jàppalu ma ko dara ba léegi nii. Dafa wax ma wax rek, mais man jàppalu ma ko dara, benn problème mu amoon problème kay ba mu génnee taxaw xalaay porte plainte, mais man du ma porte plainte kenn. Beneen xale bu jigéen bu génnoon taxaw fee xëy dama waaw, suma yoon nekk, je m'en fous, dama génn
tooñ. Naan yaa tooñ nag.
Ah waaw, bu leen neexee, mais man xam naa ne tooñu, parce que njëkkuma wax, moom moo génn wax. Man daw ma ci saala yaay ndeer, I don't care. Yeah.
Mais fi maam amee problème, gisuma nga def sorte wax ci maam bi mu ne nekkee gars yi jàpp bagage am yi di ko laaj ay 12 millions, 10 millions.
Non, si wax naa ci sax, maam sama nit la, sama jigéen la, maam teraanga rek la may defal. Donc maam moom lu mu nekk maa ngi ca, bànneexam sama bànneex la, naqaram sama naqar la. Waaw.
Kon yéen a ngi déggante ci jàmm.
Waaw, bien sûr. Maam nit ku baax la. Démb rek maa ngi animé way bi ko Kéba Seck way. Waaw, maam Ndiaye sama mi dafa neex lool.
Naka ngay waajee Zénith bi?
Non, xam nga Wally si Bigué maa dafa am date le 29 juin, incha Allah.
Zénith laa la wax, Zénith Sidi Diop ko moom mooy le 29.
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Waaw, noo koy waajee?
Non, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, waaw.
Yow ma lay laaj Sidi nga may wax mariage.
Li mu ci bëgg moom moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Non, dama lay wax rek, man topp moo ko, moo tax ki may topp laay wax.
Mais gars yi nee nañ da ngaa bàyyi ba mu neex nga dem, parce que heure bi dalaa waroon fekk nga nekk ci préparation war a dem Zénith, tey yaa nga fële ca Faramaren, te gars yi nee nañ bu ñuy dem doo dem.
Non, man su ma waree dem Zénith dinaa dem, comme ni ma defoon ba dem Guinée, dagg billet avion, def li ma war a def yëpp, daal dem. Su ma waree dem Zénith tamit noonu lay demee, damay dagg dem. Teguma ko ci benn waykat, yaakaaruma benn waykat. Topp ma benn waykat aussi ci loolu, toppee mu leen loolu.
Yow rek yaa koy wax ci réew.
Non, bien sûr, ku ci yor dara loo xam ne mën nga ma ko dimbalee, nga yaakaar yaa ma téye, téye ko bu la neexee ak koo mën a doon.
Mais mariage yi dafa mel nekkul ci dëkk bi, te gars yi dafa mel écho yooyu ñu ngi koy jot ne génn réew mi.
Waaw, non, dem na, dafa war a tëgg le 13, xam nga, incha Allah. Benn festival fële ci Angola. Waaw, kon c'est normal. Waaw.
Mais bari ñu bari nee na Père Mbow dafa war a dem li nga xam te ne mooy Zénith. Yow choix boobu loolu Sénégal yi wax, yow ba retour nga ci am?
Man Père Mbow xaw ma ko sax, wax dëgg Yàlla.
Yéen a bokkoon fu ngeen ne de.
Père Mbow xaw ma ko seen, peut-être xam naa ko moo gisee nii, mais trop.
Moo nekkoon suba teel, mooy papa Sidi Diop.
Ok, ah waaw, mais loolu ñoom seen problème la ah.
Doo ci communiquer te nga bokkoon fa.
Non, mais seen problème la.
Yow boo nekkoon jamono ji suba teel, yow ñëpp xel yëpp dañuy dem ne sëñ Bada day dem Zénith. Père Mbow nag la même chose, parce que bi jublu yu bëri amee, Père Mbow moo nekkoon doon jël kàddu gi.
Waaw, mais foofu moom naxaate yàgg na fa, parce que boo xoolee seen casting bi ñu woote woon, man doon naa ci def publicité. Bi ñu ñëwee lu toll ak 1500 personnes ña ngi fa woon. Donc am nañu jógee Ziguinchor, Tamba, Thiès, ay xale yu ndaw nga. Yaakaar seen famille, yaakaar leen, ñu ñëwoon aussi yaakaar liggéey. Yéen presse bi ñëpp a ngi fa woon, ñu woo leen pour liggéey, donc enregistré leen avant élection yi la woon, bi élection yi desee même pas 2 semaines, affaire yooyu. Donc ñu ne leen jeunes dañuy waajal benn téléfilm, yéen ñëpp dañ leen di jox liggéey, enregistré leen, Ñoom ñëpp joxuñu leen ndékki, joxuñu leen añ, joxuñu leen reer, joxuñu leen paas. Am na ñoo xam ne dañoo fanaan fanaan fanaan. Am na ñoo xam ne dañoo teel a ñëw ci fajar gi nañ ñëw. Donc ñu bàyyi leen ñu dem ba nëgg ni si may wax gi dafa niil. Man xawma loolu pour jaay Zénith bi la, xawma pour élection yi la woon, ay carte soxla xawma. Loolu en tant que label nga tudd suba teel nga ne yow label nga di def yooyu dóor marto yooyu, loolu c'est vraiment honte. Te ba léegi génn ñu leeral kenn. Man mi tey am naa ci ay retour, ku ne woo na ma ci, ku ne message na ma ci, di ma ci saaga, parce que jàpp na ne man ma complot ak gars yi di leen nax, di leen teg ay deal. Ba tax na bu ëllëgee yu mel noonu bu ma ko defee keneen du ma ñeme.
Mais ñoom lan la ñu waxoon pour casting bi? Lan moo doon jublu casting bi?
Casting bi moom, man li ma gëm la woon, dañ ne dañuy préparer waale en même temps pour Zénith bi, def ay téléfilm, def nangam, def nangam. Donc tu vois, ñu jël suñu temps, jël suñu alal, jël suñu lépp, yàq ko, def ko ci. Ñi fa paas ñëpp jeunes yi ñu ngi may dégg, ku seetaan vidéo bi xam na li may wax dëgg la. Amaana ñoo xam ne peut-être duñ wax ñii, peut-être tu vois amuñu fu ñu waxee wala yu mel noonu ba tax waxuñ ci, mais buñ ma déggee ñoom xam nañ baax li may wax. Bu fekkee ne dëgg la, nañ ko bind ci commentaire yi, nañ xam baax li may wax dëgg la. Donc loolu c'est vraiment honte. Mënoon nañu def seen Zénith rek, yóbbu seen talent, incha Allah rabbi, parce que foofu talent moo fay mooy jaay say yëf, comprendre nga? Boo mënee woy, dëgg la sa bopp, parce que Zénith yow boo ko waree tëgg, du Youssou Ndour nga ko war a wékk wala Baaba Maal wala Pape Diouf, parce que ñooñu toj nañ war a toj, dem nañ fay land bu yàgg. Donte nga Youssou Ndour c'est le roi di mbalax, Baaba Maal c'est le roi tamit aussi, comprendre, di mbalax, ñoom ñëpp. Pape Diouf macha Allah, ñoom ñëpp ay ndaanaan nan, loolu kenn mënu ko dindi, comprendre nga? Mais waru leen ko wékk. Yow comme nee nga xale nga, yaa ngi doog a dem Zénith, gëmal sa bopp, nga dëggal sa bopp, góor nga, jarul ngay koy wékk ci ay ñàngam ak.
Mais ñooñu ay papaam la.
Waaw, mais ñooñu bu ñu fa ñëwee ay 3 minutes, 4 minutes lañ fay am, dem seen yoon. Donc yow da nga war a dëggal sa bopp, neexal neexal, fexe neexal foofu la fay indi nit ñi. Loolu mooy dëgg. Sinon bu dul loolu da ngay sol ndox.
Mais est-ce que jàpp nga sa waa ji Mariasine dina dem Zénith le 29 bi?
Moom Mariasine dafa am date le 29.
Mais est-ce que dem spectacle ba def benn spectacle?
Non, wax na ko, non, wax na ko ci biir waxam. Neen leen dama am date, dama jàpp date. Waaw oui.
Kon du dem.
Ah waaw, mais ku jàpp date wóoruma, xëy na man du ma Mariasine, xaw ma programme, mais rek daal xam naa ne dafa jàpp date mu dem nga, man sama yoon nekk parce que du ma moom. Te yoruma programme, te programme aussi xawma ci dara.
Mais ñu gis Omaro toog ci kër Matar Diop Subatel, taal télé bi di déglu Mariasine ne jàmm am na te lii moo neex te jàmm rek a neex. Ah, en tant que Faramareen, su ngeen bokk fu ngeen nekk, loolu naka nga ko jàngatee?
Ah waaw, loolu moom lu rafet la, parce que wax dëgg Yàlla ay jullit nañ avant tout. Donc kon jàpp naa ne jubóo ak rafetal lu am solo la.
Dëgg la.
Te foofu it, comme ni mu ko waxee, këram la. Donc tu vois, jàpp naa ne ñoom ñëpp yàgg nañ seq ay teraanga, yàgg nañ jëflante. C'est que seulement rek kenn ku ne war nga cee jàng, ñoom war nañ cee jàng, ñun ñëpp war nañ cee jàng.
Dëgg la, dëgg la.
Wax ne nit tamit looy wax na nga ko mesurer bu baax. Waaw, na nga ko mesurer, xam ko, parce que ni ngeen mën a tàkkalikoo noonu ngeen mën a àndee, ni ngeen mën a àndee noonu ngeen mën a tàkkalikoo. Kon àdduna amul solo. Loolu rek la. C'est-à-dire nit ñi nañ gën a dëgguwaat rek. Waaw, dëggu dafa am solo ci doomu aadama. Waaw, loolu rek la. Man sama yoon nekk ci, ah, ni ngeen ko gisee noonu laa ko gisee. Donc tu vois, rafetlu naa ko, amu ci benn problème.
Mais mën nañ xaarandi Mara du Peuple ak waa Subatel def benn rencontre, waxtaan pour préparation Zénith bi.
Waaw, bien sûr, pourquoi pas. Ah mais parce que bokk réew mi dun ay ennemi.
Dëgg la.
Waaw, dun ay ennemi. Kenn ku ne am nga droit def lu la neex, nga nekk fu la neex, loolu rek la. Man maa ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax.
Waaw, album bi sa waay génne neex na trop. C'est non, li mu way dafa neex, macha Allah.
Déglu moo ko nag.
Waaye tamit Youssou Ndour.
Ah bon?
Yow déglu album bi? Déglu ci sax son yi quelque doole di.
Déglu ma ko, album xanaa si wut de ah.
Album bi tooy di def buzz nga naan siwut.
Ak la moo tax gars yi ñu koy ragal a génnee ba léegi nii, parce que xëy na dañoo jàpp ne est-ce que bu ñu génnee album bi vite fait, Wally Seck mariage bu génnee Wally pour mën pour album bi.
Surtout loolu.
Surtout loolu.
Waaw, non, xam nga gars yi moom, comme ni ma ko waxee sànq, góor da ngay takk sa fit. Parce que fii kenn ku ne da nga marqué sa empreinte. Bu dee ñooñu muy roy aussi wala ñooñu muy topp dañoo marqué seen empreinte. Kon moom it na gëm boppam, takk fitam, bu waree génne na génn, mais pas muy nekk di sóoraale ay Wally. Parce que Wally bu bëggee génne day génne, sóoraalewul kenn. Donc tu vois, pour man loolu la quoi. Bu bëggee génne na génn album, góor la. Bu fekkee ne liggéey na ci te neex na nit ñi, bu génnee rek vite fait rek day cartonné.
Mais soo bis la sëñ Bada, tey yow boo bokkoon ci moom, bu ko leeree ne su génnee keneen génne te boobu bu génnee da koy suul, est-ce que tamit du xaarandi loolu tamit ci showbiz la fi lañ ko fekk.
Da koy suul, xanaa da koo mën moo tax mu koy suul.
Non, du question da koo mën. Des fois maanaam bat bës day fekkante, maanaam tey mën ngaa yow mën ngaa ñëw def it, man ma ñëw génne loo xam ne nii tey moom la nit ñi gën a bàyyi xel.
Ah bon, loolu yëpp am na ci.
May showbiz man nga yow, kenn dàqu la showbiz ci réew mi.
Waaw, mais man.
Neel da ngaa ànd ak ñoom rek. Moo tax
Non, du question de ànd ak moom. Dama xam ne yow boo ne le 10 damay génne sama album.
Waaw.
Le 10 jot na, génne sa album, bul sóoraale sa moroomu góor. Sa moroomu góor la, bu ko sóoraale.
Mais ñu jàpp ne Wally Seck day langaa mitu rek, bëggul xew yi, ba tax na képp ku mu gis bu jeune buy dem rek doon way rek day langaa mitu. Def na ko Vigy, def ko moom Amadou Sanu ne waat moom aussi tamit ak nu tudd fii Mia Guissé. Jàpp ne Wally daal bëggul xew yi, maam ku ne au top rek.
Mu def ak yow featuring.
Featuring ak yow.
Voilà, jërëjëf. Xam nga xew moo mel noonu. Boo xewee ba pare, Yàlla suñu borom jël pouvoir jox ko sa loxo. Lépp dalay fekk si.
Mais moom, est-ce que fekk si wu leen?
Est-ce que nekkul moo leen di woo?
Tey jii man su ma bëggoon a gis Vigy du ma ko gis, yaakaar naa ne wala du yomb. Mais Wally Ballago Seck, Yàlla da ko defal loo xam te ne bëriwul ñu mu ko defal ci réew mi. Tey jii ñëpp a koy wër, kenn ku ne boo sañoon tey taxaw ak Wally, photo ak moom wala vidéo wala waxtaan ak moom. Donc noonu la demee. Moom moo téye fi mu toll nii branche bi. Moom mooy ki nga xam te ne moom mooy ñeex fii ci Sénégal. Donc ku bëgg a maafe faaw nga seeti Wally. Noonu la kaa bi demee rek. Waaw, ñoom ñëpp dañuy daw jëm ci Wally. Waaw.
Digganteem ak Mia Guissé, complicité bu am seen diggante bi ba yenn Sénégal yi sax dañuy am seen xel day ñaaw njortu seen diggante, lan ngay wax si loolu?
Waaw, mais dafa war a am complicité parce que nit loolu ne Dafa war a am complicité parce que nit loo nekkul taalibeem doo nekk sëriñam.
Préparation bu ñu nekk.
Nit boo gisee ku la raw sut la dee ko wooyee njool mi, loolu mooy dëgg. Nii Mia Guissé def, loolu mooy dëgg. Waaw, war ne ko yow yaay sunu papa, yaay sunu kilifa, yaa ñu ci jiitu fi nga dem demagun fa. Donc yow na nuy roy, réew nañuy topp. Loolu dafa am solo. Am na lu barke bu muy def ci moom, dina tax Yàlla lam ko war a jox dana ko jox, parce que Yàlla kenn lay jox. Bu ngeen ko nangulee rek, képp ku ci war a jot da ngeen ci danañ ci jot. Noonu la kaa bi demee.
Mais dafa am ñoo xamante ne ñoom seen maanaam yow comme fi ngay waxee fii, ñoom dañuy gisee foofu noonu. Dafa am leneen lu ñuy gis diggante.
Maanaam dañuy xalaat diggante ak Mia.
leneen lu ñuy xalaat diggante Wally Seck
Ah waaw, noonu xel moom kenn mënu ko téye. Xel moom lu ko neex mën na xalaat. Waaw, mais xam nga ne Wally Ballago Seck, Maria Yacine moom nit ku responsable la. Et puis jabaram nag moo leen dàq fuuf. Moo leen dàq ñaari yoon, donc kooku namul lu bari. Mais góor la nag, am na droit xool ci yeneen xale yi. Bu ko neexee, loolu moom la quoi. Bu ko neexee de mën na yem ci jabaram. Waaw. Loolu moom moom la concerne, loolu fiyam la quoi vraiment.
Loolu damay duggaat léegi ci wàllu si Sidy Diop, parce que gis nañ keroog dafa def benn sortie ne bu mu toogee Youssou Ndour, Youssou Ndour daf ko wax ne man damay gis si yow artiste bii di Ndiaga Mbaye. Yow loolu wax boobu nan nga ko jàngatee? Est-ce que Sidy Diop toll na foofu noonu?
Ah waaw, mais xam nga papa yu moom bu ko waxee xëy na dëgg la, ndax moom c'est le roi di mbalax te ndaanaan la. Loolu kenn du ko kii. Tey bu dee domaine boobu moom moo ci gën a xam, moo ko gën a maîtriser. Amaana bu ko waxee dëgg la. Léegi nag booy bi na gën a liggéey rek, na takk tubayam te gën a liggéey, loolu rek la, amul leneen.
Sëñ Bada, fi may tëjee. Sëñ Bada, lan moo la may ku wax ci sëñ Bada nga génn tontu, ku ne sëñ Bada nangam nangam, nga am mat gu sëkk sëkk wala nga am temps bu doy sëkk toog sa live tontu ko ba romb lam la waxoon, lan moo la may loolu?
Non, du ñëpp laay tontu sax, mais su ma waree wax rek dinaa génn wax. Noonu la demee rek, parce que am na ñoo xam ne ay imbécile lañ, c'est des clochards, c'est des bordels, tu vois. Donc loolu la rek.
Ñi ngay tontu ñooy imbécile?
Ah mais bien sûr, am na ñoo xam ne c'est des bordels. Waaw, loolu la.
Maanaam yow doo bàyyi dara daal. Man sëñ Bada, loolu dafa def kaa ci réew mi. Sëñ Bada ku wax ci moom mu jóg delloo la ko am temps ba.
Non, du loolu sax. Li ma war a wax laay wax, li ma war a def laay def, mais man doxewuma noonu parce que lijjantiwuma leen, xooluma leen sax, wax dëgg Yàlla. Damay dox rek, lu ma war a wax, lu ma war a def def ko, loolu kese la.
Yëg nga ne wàññi nañ dund gi, yu ci bëri wàññi nañ ci de, ay 100 francs, ay 3 dërëm.
Ay 3 dërëm.
Mburu bi rek, ceeb bi rek.
Ñu ngi wàññi de.
Période bu mu tombé nii, période tabaski bi.
Période tabaski bi nii quoi. Ah waaw, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Loolu moom lu baax la, lu am solo la, kenn du leen ko xeebal. Mais nag Ousmane moom, wax dëgg Yàlla, li mu waxante woon ak jaam yi, il a du pain sur la planche. Parce que moo ne woon 2024 dina soppi réew bu ñu ko joxee réew mi, loolu vidéo yaa ngi fi. Moo ne woon dans 2 mois aussi dina wàññi dund gi, wàññi lépp. Te wàññi dund gi fi ñu koy xaaree nekkul ay wàññi 100 francs ki 2000 wala ay 3 dërëm. Xam nga loolu moom yaakaar naa ne échec la. Te nit normalement boo gëmee dara nga wax ko, laaj ban jox la ko, Boo ko defut da nga war a démissionner parce que.
Ñoom bi toogee yàggul ba
Waaye ko rek te loolu mënut a yombee noonu ñëw rek.
Li fi bàyyi wàññi na as la.
Non, man amu problème boobu, man du ma opposant, mais damay wax dëgg rek, xam nga, c'est-à-dire damay wax li nga xam ne Ousmane Sonko moom moo ko waxoon, moom man carrément bu toogee dina 2024 bi dina soppi réew mi. Bu toog ñu ko joxee réew mi dans 2 mois dina wàññi dund ki, wàññi lépp.
Dëgg la.
Te gis nañ ba léegi yëf yi fi mu nekk rek la nekk, bougé wut. Te gis nañ biir de mu def conférence de presse, conférence de presse bi lépp li mu doon wax, man dama ci jàngat, dama gis ne benn opposant buy taxaw di wax dong la. Man gis jàppee wu ma ko parce que normalement pour man waroo des ba une semaine ci Tabaski bi ak Tabaski ni mu fooree li ci Yàlla suñu Borom wax. Arab yi dañ doon wax ne 10 jours, 10 fan yu njëkk yi ci Tabaski, waroo cee xuloo, waroo cee xeex. Te Ousmane Sonko jàng na ko, mature la. Donc pour man yooyu yëpp mënoon na ñàkk mu waxoon seulement ci waxoon ci dund gi, waxoon da nga xam te ne moo ne woon réew bëggee avancé faw ñu jàngale sunu langue ci biir école yi. Réew bëggee avancé faw ñu am sunu monnaie bopp, CFA bi na ci wax. Deuxièmement, dafa waxoon ne dootuñu lebati, réew bëggee avancé na bàyyi leb bi parce que lan ñuy tegal ci intérêt dafa bari. Te gis nañ ne boobu mu ko waxee dem na mook Jomaay dem ñu lebal leen xaalis bu baree bari bitim réew. Déjà deuxièmement, yooyu yëpp ñu wax ñun boo ko tegee méngale ko waxi démb ak waxi tey, c'est faux. Góor jigéen Mélenchon bi nga xamante ne moom waxoon day criminaliser góor jigéen, moom moo fi indi góor jigéen, recevoir ko, yóbbu ko biir cité. Góor jigéen di wax, gars yi di ko tàcc, di ko applaudir. Kon gis nañ ne yooyu yëpp mu wax dafa mel ni moom yàpp Sénégalais yi weesuwul loolu. Deuxièmement, mi ngi naan dossier yëpp mi ngi sama kaw table di menacer, te moom dafa waxoon ne carrément Mame Mbaye Niang sàcc la, def na ni def na naa RTS luubal nañ 49 milliards, télé bi Maïmouna Ndour nekk 13 milliards, yeneen presse bi nangam nangam, waaw, nangam nangam nangam. Mu ne moom moo waxoon ne yor na preuve yi. Ñun jàpp na ne Ousmane bu ñu ko joxee réew mu toog te yor dossier yi, nekk PM, premier ministre, li mu waroon def mooy génne preuve yi. Foofu la war a tolloog ñun. Dafa war a génne preuve yi, mais pas sax ñu fiy nekk naan dañuy enquête ak ne, parce que moom moo waxoon ne yor na preuve yi, li muy wax xam na ko baax. Donc gars yi doon tàccu Ousmane li la wax dana yor na preuve yi. Kon tey ji bu toogee rek immédiatement dañu war a àtte diggante mook Adji Sarr, dañ ko war a àtte immédiatement parce que tey jii bu Adji Sarr génne réew mi ñoom la neex. Lan mooy tax Ousmane Sonko bu bëggee leeral digganteem ak Adji Sarr duñ jëlee Adji Sarr indi ko ñu leeral ko? Kon dafa mel ni digganteem ak Adji Sarr luus na te bëggul ñu leeral ko. Nan dem jëlee ko.
Mandat daal ki nga xam te ne mooy Gabriel Kane, est-ce que du ci loolu la topp?
Waaw.
Waaw, Gabriel Kane.
Gabriel Kane mi nga
dañ ne ñun Gabriel Kane taxul ñu rey ay nit, taxul ñu tëj fi kenn kaso. Adji Sarr ci boppam, waaw, dama ne Adji Sarr ci boppam mi nga xamante ne moom ak Ousmane Sonko la tax ñu rey fi ay nit, tax ñu taal fi ay station, taal fi ay oto jàmbur, yàq ko, yàq terre bi, toj Auchan yi, toj lépp. Loolu tax na Ousmane Sonko am problème ak justice diggante moom Mbaye Niang. Déformation boobu muy wax ne ku fi déformé te ñu tëj la, moom dafa déformé tax mu am problème ak justice ba Ousmane Sonko bokkul ci élection 2024 yi. Déformation moo ko waral ak dem Sweet Beauté. Kon moom yooyu muy wax noonu taxawut, Sénégalais yi mënuñu ko gëm. Bërki dem bi fi waa Pastef fi taxawee di saaga Jomaay, mi ngi woon fii, Ousmane Sonko mi ngi woon fi, te mosuñoo dégg Jomaay génn taxaw ne bu kenn saagaati, ku ànd ak man bu mu saagaati. Kon tey mënuñoo ñëw tey ba toog jël réew mi bëgg naan taxaw dañuy jël mesure ci yooyu. Kon yabaate ak dictature weesuwut loolu. Man lii mooy dëgg, lii laa wax.
Dafa mel ni moo daal mën jël yéen ñaar yeneen position, parce que moom loolu la wax, parce que nee na ñi nga xam te ne état bi fi nekkoon ba tey ñoom ñoo nekk ci tribunal yi, ñoo nekk ci li nga xam te mooy justice bi. Sonko daf leen war a jël, loolu moo tax sax nangul ba tey ñëw Sénégal. Day mel da ngay d'accord ci loolu.
Waaw, déggoo li ma la wax, Ousmane lim ñu waxoon ñun foofu noonu koy xaar. Ñun dul ay opposant, mais moom moo waxoon ba jot ci réew mi. Waaw, dafa war a prouver nga, parce que ñun foofu rek ñu koy xaar. Ñun opposé wuñ ko, defuñu ko dara. Moom moo waxoon ne am na ay preuve ci Macky Sall sàcc la, Amadou Ba na jël mu ne ko tegal. Moom dana am na ay preuve, moom nañu génneel preuve yooyu, moo gën muy toog di ñu gëm ni dossier mi ngi ci kaw table.
Aussi tamit parce que moom Dañ koo fal rek premier ministre, est-ce que loolu nekkul président bi moo ko war a lijjante, jox ko dossier yi pour mu régler loolu?
Temps bi.
Mais loolu nekkul moom moo war a ñëw rek def ko carrément directement.
Xanaa dégg li ma la wax, dana yor na preuve. Preuve kay boo ko yoree ba nga toogee rek salaamaaleykum kay war nga xëy yóbbu preuve yi joxe ko, amatul lu ñuy xaar, parce que ñëpp loolu la doon xaar. Lii moo fi rey nit ñi, lii moo taxoon dëkk bi doon tàkk, lii moo taxoon dëkk bañ a stable. Léegi yow da nga yor preuve, génneel preuve yi rek nga dem.
Est-ce que tamit amul poursuivre?
Tamit est-ce que jàppoon ne aussi tamit ñoom ñu ngi ci yoon bi pour régler yooyu noonu, parce que li fi am dafa bari.
Amul ci benn fan, amul ci ñaari fan, daanaka depuis 2021 ba 2024 mënoo ñëw lijjanti. Est-ce que loolu mën ngaa ñëw lijjanti ko rek si ay benn 3 mois?
Surtout loolu.
Surtout loolu.
Fokk mu am benn poursuite boo xam ne.
Poursuite boo xam ne dañ koy topp, lijjanti ko ba mu gën a leer.
Saa yi ñun amuñu problème boobu. Ousmane li mu wax nañu wax, moom moo ne 2 mois la waxoon, vidéo yaa ngi, mën naa ko teg.
Waaw, loolu moom, loolu ñëpp.
Dinaa lijjanti réew mi.
Mais tamit xam nga réew dafa am nu muy doxee, sëñ Bada. Yow tey réew boo ñëwee, keneen a koy yor, nga ñëw fekk fi yéen neen am fi, munoo ñëw rek bëgg ne da ngay changer vite fait. Mën nga am bëgg-bëgg bi.
Waaw, loolu problème moom la. Moom moo ko waxoon rek, man li mu waxoon laay wax man.
Waaw, mais.
Waaw, moom li mu taxaw wax ko, man moom laay wax. Mais waxuma leneen. Man sama yoon nekku ci leen. Moom li nga xamante ne taxaw na wax na ko, man ci loolu laa basé wu pour wax. Waaw, xam nga ñoom dama gis ne seeni mbir dañuy ciy ngistal, parce que boo gisee Jomaay xar bi mu dem jënd ko fële. Pour man réew boo ko yoree, dëgg la, yar baax na, teggin baax na, mais du loolu moo tax ñu teg ko fi wala ay nuyoo yu bëri. Jomaay buy génn pale yor 300 000 wala 320 000, bu ñëwee normalement fi mu war a dem mooy ci coggal gi, dem seeti xaru pël yi. 120 000, 150 000 da ngay am xar. Mais xam nga ne xaru yar yi mu jënd, xaru yar bii bëggul sax 200 000, bu xar mi bëggul
Su ko su jëndoon sa xarab coggal nga yaa koy njëkk a critiquer ne dafa waaye, c'est-à-dire nangam nangam. Loolu Sénégal yi xam nañ ko. Bu ko defoon tamit beneen version ngeen di waxee, mais c'est normal mu jum te moom li ñu ko jëndee seerul.
Dama ne la damay déglu.
Fii gars yi xale 1 million lañ daan jënd de.
Awuma temps pour nekk fii toog di wax. Dama ne bañu ma mu jënd xaru 100 000 wala 80 000 dem tabaski ko. Xar yi ko waaj jaay. Xar yooyu du xaru 160 000. Ñun ay yarkat nan, xam na ni mu demee. Ndakaaru munoo fay yar xar.
Kon
Munoo fay yar xar ba pare jënd ripaas 9 000, ngooñ 5 000, dugg basi bi 17 000, saako bi mboq gi yëpp di ko jox, duna ko ba mu toll noonu, xar yu mag yi toll yi nga koy jaay 160 000, ça c'est pas normal. Bu fekkee ne loolu am na, ma xam ne Jomaay amul yërmande ci Sénégalais yi.
Da nga jàpp ni prix bi ñu affiché ak li mu ko jëndee en réalité.
ak li am
Léegi dama lay wax ne kon Jomaay amul yërmande ci Sénégalais yi.
Dafa tuuti.
Bu fekkee ne tamit waajooju dafa am complexe la ñu wax, parce que complexe tax bëgg tax naan président ci mën la jënd ay xar ba nga def loo xam ne mënoo ko. Loolu du exemple ci mu réew. Parce que xar yooyu bu doon xaru sàcc la sax jarul 150 wala 160 000. Waxtaan wax dëgg ca la.
Dëgg la.
Kon Jomaay dafa war a joxe bon exemple. Man d'accord naa mu tabaskee xaru 100 000, na dem ci coggal gi. Pël yi dem seeti leen, jënd fa xaru 100 000, ñëw taxaw. Yóbbu ko biir këram. Mais xar yooyu, ça c'est pas normal. Naxaate yooyu laay wax, pexe yooyu ñuy def.
Ñu bàyyi.
Réew du ay pexe koy yor, ay naxaate yorul réew.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, man foofu laay waxee quoi.
Dëgg la. Sama dernière question: ndax mën nañ xaaral ni sëñ Bara def ay social, joxe xar ci Tabaski gi?
Non, man nga wax dëgg Yàlla taluma loolu, parce que man rek déjà social la.
Mais sëñ Bara, yow sëñ Bara, nga ni yow la mara du peuple, non?
Waaw.
Ah.
Waaw.
Mais waroo mën a def social, dimbale ñi nga xam ne tey na nga leen.
Non, ñi may dimbale maa ngi leen dimbale, waaye social yooyu mun taluma ko.
Joxe woo xar.
Ñi may jox maa ngi leen di war, maa ngi leen di jox. Ñi ma war a jox maa ngi leen di jox. Waaye génn samay mbokk ak samay am di jàmm. Mais nga kanta yooyu moom taluma ko, wax dëgg Yàlla.
Nekkoo ci loolu.
Waaw, xanaa Ousmane Sonko, dégg naa mi ngi maye ay xar. Ndax kii di Sankara Mbaye, Ousmane Sonko jox na ko xar yu baax.
Xar, waaw.
Te loolu nañ doon bañ ci réew mi, mooy dañ doon bañ di jël ay suñu alalu réew di ko jox ay influenceur.
Heure bii daaw lañ ko joxoon xar moom Ousmane Sonko.
Waaw, mais tey jii ku mel ni Sankara Mbaye, ñëpp xam na ne influenceur la. Donc tey jii li muy def mooy tàllaay fam di waxal Ousmane Sonko lu baax, yaa fi nekk, yow la tax ñu jox ko xar. Azoura tey jii génne woon na fi tey.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.